جذبت يا جميل حام جيسسي، جاورت يا جميل حام جمسسي. جذبت يا جميل عام جيسسي، جاورت يا جميل عام جمسسي. خطاب إلى رب سكور من جار شكور، جسبني الجميل عام جيسسي، وقادني بجسبه لكسسي. جسبني الأعد عام أكسسي، وقادني بفضله للزسي. جسبني الأكرم عام ألسسي، وقاد لي كرمه في مزسي. أجابني المجيب عام أمسسي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Maa ngi leen di dalal di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam.
Ne dalal nañ ñun ñëpp di ñu nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant.
Yàlla mën a fay, yàlla na Yàlla fay leen.
Ne Yàlla mën a fay, Yàlla fayal ñu leen.
Wax ji nag, wax ji mooy sant rek.
Ne wax ji lépp gudd gàtt daal mooy sant rek.
Ak ñaan.
Ak ñaan.
Man gi jëm kanam.
Man gi jëm kanam, amin.
Boole koog wér.
Boole koog wér.
Loolu rek ci la wax ji tàmbali.
Ne loola ca la wax ji tàmbalee.
Li ñu gën a bëgg it moo di loolu rek.
Li ñu gën a bëgg it mooy loolu.
Am wér.
Am wér.
Sutura.
Sutura.
Man gi jëm kanam.
Man gi jëm kanam.
Yàlla na Yàlla def.
Yàlla na Yàlla defal na ko.
Taxawaay bi tam baat mu di baat bi.
Ne taxawaay bi it mu di baat bi.
Yàlla na yokk.
Yàlla na yokku.
Ndax loolu.
Ne ndax loolu nag.
Moom rek lañ ci dese noonu.
Ne nun loolu rek lañ ci dese nag.
83, 84, 85 moo nekkoon sous-préfet lu Kayal. Da daan ñëw sëñ Saliou lu bari, wóllëreem la woon, du taalibe murid nag waaye wóllëreem la woon. Da daan def saa bu ñëwee rek day wootu wutu toogukaay ni wutal leen ko toogukaay, bu ñëwee mu toog. Booba nag dañu daan metti ral ndax sëñ bi ni mu amee daraja ba noppi Seexu Ñang bu ñëwee toog ci kaw ak moom. Sëñ bi ni woyofal buur baaxut, buur mën naa woyofal boppam waaye woyofal buur baaxut. Donte woote nag toog ci suuf sax da nga koy yëkkati, ndax boo gisee imaam daraja ji mu yore du jëmmi boppam, waaye ñi ko jiital ñëpp seen daraja la yore. Ki def ak aada tamit noonu rek lay demee, noonu lañ lay jàppe. Ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Ñun nag mooy dañoo juddoo fii te yaroowuñ fi. Gox bi gox bu ñu umpale la ñun. Dakar lañ nekk, daara ji lañ nekkoon, jóge fa nekk Dakar, yaatu lool nag ci réew mi. Am na kilifa goo xam ni dañuy wax ñu ne ma xam nañ la, ku ma wax itam jikko bu rafet rek laay seere ci yow, ndax du liñ xam ci yow mooy dal ak yaru. Baax tegtaliwul nit may la alal mbaa kii, yooyu yëpp du baax. Baax ay qualité. Alxuraan dani laysal birru an tuwallu wujuhakum xibalal masriqi wal maghrib walakinnal birru man amana billah. Baax ci xol lay nekk di jeexital ciy cër, mais tegtalul ni may naa la dara baax nga mayoo ma dara baaxoo. Man moom loolu soxlaalu ma. Ñii ñooy sunuy mbokk te mbokk gi lañ jiital. Gis nga moom mii bis bi ñuy def bi mu ñëwee keroog dama ko wax 30,000 la yëkkati, 30,000 la yëkkati ni moo ko ci tàmbalee. Abdou Faye la bokkal, Abdou Faye. Abdou Faye la bokkal mooy ki ci ëppaat lu mu def. Maanaam ñoom ñii seen yaay ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay. Loolu moo wax ni ci kër gi la nekkoon xaar ñu fi. Loolu dëgg la, man ba ma yeex na maa xam ni maanaam baay mag juru ko. Bu njëkk damaa yaakaaroon sama baay mi moo ko jur laata may dem daara. Kon ñun ñoo bokk lépp. Ñii nag ñooy ñiñ bokkal ci daara ji. Guléet tey ci xew wuñ am ab meer ñëw toog. Bis bi ñuy def Colobane, wax naa la général bi ñëw na jaar fi laaj lii lan la, ñu ne ko bisub sëñ bi la, mu yónnee ni bokk na. Meeru Faas bi mu nee day ñëw, ma wax ko maam Cheikh, ma ne ko ah bis bu ñuy defal sëñ bi ku ne mën naa ñëw, waaye sarte bi daal mooy ku ñëw ñun ñëpp a yem. Genn kàddu fi am, benn sées lañ jox sëñ bi la ñuy ñëw. Bi mu ñëwee toog mooy ndóoy, bi mu ñëwee toog ni bis bu ñuy defal sëñ bi kenn gënuma cee bokk, ñëw bokk. Kon nag ñii liñ leen jàppe, ñoom ñii ay mbokk lañ, mbokki deret, ñoo bokk yem, bokk luñ doon, loolu lañ leen jàppe. Amaatul leneen nag luñ leen jàppe. Buñ jàppale woon kii rek mu jariñu, mel nañ ni jàppale nañ ma. Buñ jàppale woon kii mu jariñu, mel nañ ni jariñu nañ. Wax naa ko moom mi benn bis ni ko bu ma sañoon réew mi koy yor sama mbokk lay doon, ndax ñun ñiñ bokkal ñëpp mën nañ koo tiitaroo. Ba ma nekkee ci daara ji laa bindoon ci wayi arab ne askanu njaayeen laa doon yéem, maanaam niñ mel, ndax seen duñ sama baay sax, waaye seen baay laa xam ne moo xarañ, ndax ñii niñ mel nga xam ne nañ jombaloog niñ mel ak jikko yi ñu am qualité yooyu moo ma yéem ba taxoon ma bind ni yéemu naa ci askanu njaayeen, ndax askanu njaayeen nañ mel nga xam ni dañuy am xam-xam, seen mandarga yi wéré ci liggéey. Ñaar yooyu laa xam ci ñoom. Ku ci bokk nag sant rek ngay def. Dem bi ñuy jënd nag tàngis kër gi ñu ko doon jënde, damaa net la ñu ma àndal ni leen fii de daan naa fi yalwaan si cere ba benn maire ni ma boo nangoo fecc Ma sarax la cere. Tey nga ñëw fa di jëndu nag, yor xaalis boo xam ne mën ngaa jënd nag 50,000, te lu ñu am ñoom am nga ko. Loolu ku ko defar ngaa sant Yàlla. Te fi lañ leen bàyyi woon dem daara. Loolu rek a waral cant gi nga xam ne ñun li ñuy sant jubluwuñ ci yëkkati dara jaag dara, dañoo bëgg rek nit ñi xam ni sëñ Saliou liggéey na lu rëy loo xam ne buñ ko déggee dana doon njariñ loo xam ne ci àddina bépp la jëm. Comme yaa fi nekk nag, yaay seede si, Yàlla na leen Yàlla yokk ndam, yokk leen kàttan ci barkeb sëñ Saliou.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi muslu ci seytaane, di julli ci yonent bi, di nuyu ñëpp, nuyoo yi jullit. Nuyoo bi ñu koy teg ci loxo sunu nijaay Ousseynou Ndiaye, di kilifa gu baax. Waaw, kilifa gu ñu jox cër, ndax kilifteefam nekkul rek day mbubb mi, mais jëf ji la. Waaw, jëf ji la, ndax yàgguñu fi, waaye gis nañu ak li muy doon doon mag, yitte jëm def ci diine ji. Waaw, muy jumaa ji, muy daje boo dem, muy daje diine di wàcce kaamil, dina ci def yitte ju mat sëkk, dina fa njëkk sonn ci, te boo moytu fa nga koy bàyyi booy ñibbi. Donc sunu nijaay Ousseynou, ñoo ngi bég lool, di ñaan Yàlla, yàlla na la Yàlla yàggal, yàlla Yàlla yokk fan yi, yokk wér gi, yokk may yi, yokk cër yi. Ah, di bég nag ci ñëw fekke bis bi, comme ni ko monsieur le maire waxee sànq, fekke nañ ko ay yoon. Waaw, yaakaar naa avant ñuy nekk maire sax daan nañ ci ñëw. Waaw, ndax ki ko xewle day sunu mbokk, di sëñ Abdou. Ni mu nekkee sunu mbokk mooy ni mu nekkee mbokk monsieur le maire, ndax monsieur le maire tey Yàlla def na suñu diggante loo xam ne lii kuy mbokkam rek sama mbokk nga, kuy sama mbokk tamit mbokkam nga. Ndax xëy na jëflante bi njëlbeen ba xamante wuñu woon, mais bu ñu demee bu ku nekk xam moroomam, ku nekk tey dafa mel ni yaa gën a bëgg sa morom. Loolu nag xam nañ ne xëy na yitte ak ànd gu yàgg ak setantal, te ku nekk setantal sa morom moo ko indi. Waaye ñaan tamit leer na ma ne am na ci ñaanu kilifa yi, ñaanu waa gox bi, ndax ñoo xam ne ñii bu ñu àndee gox bi gis ci boppam. Ah, ñun ña ñuy ñaanal sax xamuñ leen. Waaw, ñun ña ñuy ñaanal xamuñ leen, ndax képp ku bëgg lu baax rek jàpp naa ne mu ngi ñuy ñaanal ngir Yàlla gën ñu jubatle, Yàlla gën a rafetal sunu xel ngir li ñu bëgg a naal indi ko ci dëkk bi ñu mën ko indi. Donc monsieur le maire, ñu lay donc ndokkeel ci bis bi, yow tamit di sa bis, di ndokkeel Baye Serigne, di ndokkeel nag mboolem njaboot gi. Ah, di leen ziar mbokki taalibe sëñ Abdou yi tamit, ñu leen di seedeel ne nit ku baax la sëñ Abdou, ndax li mu ko waxee noonu la demee. Première fois mu ñëw sama bureau, la ko indi woon mooy journée sëñ Saliou boobu. Kooku moom boo waxee ne sëñ Saliou lii tel na ko, day ñëpp dañ koy daal di gëm. Te sëñ Saliou moom képp comme yaral boppam ba ràññeet la, ba am fu mu la teg rek, jàppal ne dina la ràññee. Waaw, dina la ràññee. Cheikh Béthio di ciy firnde ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, ndax sëñ Saliou ci boppam moo nekkoon lu ku kenn xamul. Waaw, ba tax na ku am chance mu yaral la boppam, nga nekk ci ronam, mu liggéey ba mu teg bëtam ci li nga liggéey. Ah, man de kooku ñee naa la, su ma sañoon mel ni yow de. Waaw, ba tax na sëñ Abdou, ah, ñoo ngi lay jaajëfal, di la féliciter ci bis bi. Yàlla na nga ko yàgg a taxaw, Yàlla na nga ko yàgg a taxaw. Waa dëkk bi ñun ñëpp Yàlla nañu ko yàgg a fekke. Di jaajëfal sëñ Baba ma ne tamit, Baba Ndiaye, ndax moo ñu fi toogal ci wàllu politique. Ah, moom tamit nekk ku am yitte, kuy sonn ci mbir yi. Waaw, sëñ Abdou, yéen nag Baye Serigne, yéen ñëpp ngeen jàppale ko rek. Waaw, te xam ne yéen a bokk waaru ngeen di liggéey, da ngeen a féete fii mu féete fee rek, waaye lépp rek ngir njëriñal dëkk bi la. Waaw, xam naa ne daal Baye Ousseynou nijaay, xëy na kàddu yi du bari, ndax fii daal ni ko monsieur le maire waxee, ni fi monsieur le maire bokke, man noonu laa fi bokke. Waaw, noonu laa fi bokke, ndax monsieur le maire ubbil na ma bunti kër yi mbokkam, muy fii di kër Masayib, di kër Malick Ba, di kër Maysa. Daanaka kuy mbokkam te jege ko rek xam naa ko. Waaw, ku lay dugal ci say ay mbokkam nag, kooku wóolu na la. Waaw, ba tax na daal maa leen di seedeel loolu, di ñaan ngeen ñaan ci barke bis bi ngir ànd gi yàgg. Li ñu mébét ci gox bi tamit ngeen ñaanaat ci ngir lépp sotti. Waaw, ndax bët bu set bu ñu sañoon li ñu fi mébét dañuy lépp day sotti, waaye nag Yàlla ci boppam moo mën lépp te sottulul lépp ci benn bis. Ba muy sàkk àdduna sax ci ay fan la ko sàkk. Ba tey jii gis di nga gis néew doole bu aajo woon ndimbal, ay Yàlla toog di seetaan. Donc Yàlla ci boppam moo xam ni muy doxale ba du matal lépp ci benn saa. Waxuma laa nit ñi nga xam ne nag ñun nag ñu lottu lañ. Ba tax na loolu ñoo ngi ciy tàllalaat loxo yi, di ñaan ngeen ñaan ci ngir Yàlla dolli sutura, dolli ndam, dolli njëriñ. Waaw, te ñun ñëpp ñu fekki ko te tal ko. Loolu daal moo nekkoon kàddu yi. Maa ngi nuyu mag ñi fi teew ñëpp nag, di ziar ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Di sant Yàlla, di sant suñu ñaari waajur yi, Di sant Abdou Ndiaye, réccuwunu lu ñu ko doon yóbboo ca daara ja, ndax siggal na nu, rusloowunu. Wax dëgg Yàlla siggal na nu, ndax cant gi muy sant nii nun ñépp la santal, nun ñépp la santal. Noo ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak yéen waa daaraam yi muy àndal. Yéen it noo ngi leen di ñaanal, yéen it ngeen yàgg te gudd fan, ndax wax dëgg sun ab sag ngeen ci dëkk bi kat. Abdou moom way sagub dëkk bii Malicounda, Abdou sag la fi torop. Cubbeen gii de noonu de dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram rek, Yàlla yokk ko, yokk njaboot gi. Wax dëgg Yàlla noo ngi koy sant.
Awaay werekaan yow buuratil fab sa bindukaay te jooyati Sëñ Saali ku tedd ka tagg ko. Muy di su ngeen dégloo ma jaaleeti leen ku rëy ka doon doomi Sëñ Tuuba te mbootam mu donn ko. Ma del see di jooy saa waaja, saab sang saab sëriñ, borom nga bu aqel koom ka jar jooy ba xottiku. Jugal way ka fees sab xol bare mbat ba sax leneen lu dul moom amul fum dem ci sab xol te sant ko. Wajal waaja tee yow mi nga nekk ku réer ku bon ku ñàkk boromam booye boo sax ci bëgg ko. Dana way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw. Defal ndànk rek tey jii dana wax ba dajjiku. Danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko. Danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko. Damay marsiyaal tey yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaa turam ku ne xam na ko. Awaay Mbàkke yaa wéetal nu, nun noo ngi wéeta wéet. Sa dem gi le mooy mbas kuy julli loolu yëg na ko. Dañoo mujj mel ni liir bu yaayam ja xëy ni mes mu dëkke di jooy kenn munta nax ba mu bàyyi ko. Sëriñ Saali wooraw baay, Sëriñ Saali wooraw baay ci ñun ñi teraw na ndey. Xanaa am misaal rek laa ko def daal ci xamle ko. Li tax duñ la miis mooy waaju baax fu masaa demee ba ñépp ni way fuñ jëm balaa yàgg wax nu ko. Sëriñ Saali woy koog nun fu nuy jëm fu mel ni moom gannaawam du am moo xan mu juujale jàpp ko. Bisam booba mooy ab bis bu dul fer ci xel yi mukk. Keroog ko dajel muy jooy ca kaw Yàlla xam na ko. Demam géeg demub yonen ba ñoo bokk menn mbir. Du mooy Bamba Bambay sun yonen leeg ma wax la ko. Nasaaba ya fàddoo woon ba fàtte ni sun borom la ni jaamu dub yonen Abubakri xamle ko. Keroog xew na maa gis nit yu saalit di jooy ca kaw. Mu am waaju naa gëm leen borom bi te tudd ko. Mu am waaju naa waajooja toppal nga naanu gëm gëmun fenn tey ji Yàlla kenn du fi sant ko. Ajjuma bis bu màgg ba gannaaw fajar la sang ba julli ba doo wedu suba na màkk jublu penku ba. Boobee la buur Yàlla yebal malaaka yërmande mu jël room gu sell gam xamul gu mel ni moom ca dend ba. Malaaka maa ngay naaw di wey wa asamaan ya naa ko cey leer gi nga àndal moo kër yi xanaa imaam bu màgg ba. Guddi ga nag la doo siiw xibaar ba tas ci mépp réew. Ma mel ni dof bu mata yeew maag bépp donga bum fi ba. Ñun ñépp mujj mel ni liir ay bay saal boo xam ne ak dundam ci weer la tollu nday ja xëy ko weer mu yuuxu rek te tawa ba. Julli di ñépp a ngi sëngeem muy di ñépp mujj luum.
Ñeneen ñi sax ñépp a ngi yéem sa baax gi ak li nga fi ba. Ñii ngi jooy, ñii ngi tëb, àdduna bépp maase rëb. Jël ya jib si kër sa jib, ku nekk naan way sang ba. Ko gis mu naa la doy na waar, du mën a sax wax wax ju leer. Xolam ba fees, xelam ma réer, mu dal di jàll buntu ba. Nanu xalam ngën ji mbindéef, ay Baay Saal, dellu xalam man ji mbindéef. Kon xëy na nun nu mën a giif, nan dal ca ba sun dënn ba. Wa ahlu bar sax kenn desul, ñépp a nga jug di tatagal borom njul ak njàppundal Seex Saalihun xalifa ba. Daa mel ni maa ngi lay jineer, ay Baay Saal, daa mel ni maa ngi lay jineer. Ngay saafu ante ngën jinaar aqaadimam bu doy ba waar ci àjjanay firdawsi ba. Ñang lay jotal seeni ngërëm te naa la yow yaa rëy ndam. Li nga liggéey rek doy na ndam, lislaam bi jël nga raaya ba. Waxal kanam tàndarma ya, tàpp nga sangub xawsu ya, ndamul ci mboolem pàkk ya, leeral te yaatal xutbu ba. Tàpp nga koog liggéey na lool, boo liggéey bañ di ko jal, ñépp a ca xaj ba sax ñu dul ña gëm borom bu tedd ba. Ku deeti sàkku luy sarax ngir xam bu wér ni mbir mu nax, day bëgg a xew te dunu nax ci Yàlla buur bu màgg ba. Ku deeti fab nit ku tilim, fóot ba mu set sol ko ngërëm, ba ku ko gis ni siiwaam jëkkoom ya cey suñ sang ba. Wàcc nga sëñ bi, am nga ndam, nopp lu jël kenn du la jëm. Àdduna ak foofee nu jëm, sa yool du dog ba penc ba. Xam naa ni fuñ fi masanaal, ay Baay Saal, xam naa ni fuñ fi masanaal. Lu jëm ci diine sa alaal jura yërëy dem na ca daal, diine dinaw na sa jiba. Ba nga ganee ci jal sa sin, ba ni nga delloo xakta sin, jaddoo fi yoonu sunna si, te wax ji am naa firnde ba. Mboolem lu taqaliku woon ci gaayu baax ya fi ne woon, daa dajaloo ci yow Sëriñ Saaliw doomi xawsu ba. Lii lee waral ay Baay Saal, lii lee waral ku la rawoon ci Yàlla mbaa ci sun yonen mbaa ci sëriñ bu mag ba woon, yow seenatul sa pënd ba. Téere borom bi jooy na la ngir xam ni kenn du wuutu la mukk ci moom, seedel na la ni raw nga jël nga raaya ba. Sunnas yonen bi moom itam jooy na la ngir xam ni du am ku mel ni yow ci kanamam ci salaat ak saytu ba. Xasida yaa ngi jooya ñoom, ku leen di fonkatee ka yéem, di jox ñu koy joo karim lu xel dajul ngoon ak suba. Innal muna sayxi fii ka fay ki saabitatun, lii tax ba luñ soxla daw ñëw sëñ bi noo ngeeti. Képp ci ñun na nga faj aajoom ca faj ga ca war, ba saa yu delloo seeni kër dootuñu tàyyeeti. Baraana ab patron bu mus la génn këram, xuus na ci xaaxaam bi tey yaa xam ni ngay woote. Léeg-léeg nga gis ku ci mar, léeg-léeg nga gis ku tilim, te lii du woon lu ñu miin bii saabu ngay fóote. Ku nekk yor paaka mbaa ngóobaan ak bidongam, ba paaya daa dam ya sax ak paaya daa yoote. Waaye Mbàkke yàlla na nga sax 100 at yu tofal ci sun kanam dinu aar ci lépp luy joote.
Yaa xam na jam yaa Sëriñ Saaliw Mbàkke jëlu na xëy na jànq na gontu na yokku taw taw. Sëriñ Saaliw Mbàkke jëlu na xëy na jànq na gontu na yokku taw taw. Sëriñ Saaliw Mbàkke jëlu na xëy na jànq na gontu na yokku taw taw. Dox na si mbooye fande na dinje na ngir jol mébétam. Sëriñ Saaliw Mbàkke muñ na ba jot ci mébétam. Kenn mësa dégg njàmbatam, ñett lu weex weex mu gërëm. Day mel ne kuy wana sulem. Sëriñ Saaliw Mbàkke xëy na ca Yàlla xëy mu teel ak naaj tàng xiinu ñuul du tax mu naan fajar gu teel laa xëy si woon naa wàcc dem. Sëriñ Saaliw Mbàkke ñëw na ba dem te yàqu ba.
Te kenn du wax ne yàggu fee taw fee gu rëy la dunde fee seetal na rek aw sasam sas wa yónneen tabbi woon Sëñ Bamba ma man sa guune woon Sëriñ Saaliw dem na ci ka digle woon nee na la jëpp ngërëmam yar na goneem xetli na leen fegal na leen dundu gu neen yeesal na seen pëse bu baax yeesal na seen xol yi ci mbaax yeesal na seen pëse bu baax yeesal na seen xol yi ci mbaax Sëriñ Saaliw Mbàkke yeesal na seen pëse bu baax yeesal na seen xol yi ci mbaax mujj di baax caaw goneem mi fi wetam ay dongam dañuy xasaay di sikar seen xel dajul teew ak sabar fajar gu jol ña ngay nafar mi fi wetam duniyaa ñëwoon na cib ëttam taarlu di saf ko am xorom Sëriñ Saaliw ne ko hey jógal te dem bi ëtt ruus na ngay ganam duniyaa ñëwoon na cib ëttam taarlu di saf ko am xorom Sëriñ Saaliw Mbàkke ne ko hey jógal te dem bi ëtt ruus na ngay ganam yéen gaañ laq ay ngërëm nga la ku delloo ci këram nawan ay nitam lu tax nu xam liggéey Seex Saaliw fu mu dem na nekk royukaay ca marché ba fa mu toog di jaay ci bitigam akum dajekaay fu mu teew teewal wa Seex Saaliw li tax sëriñ bi boole woonu ci daara ji mooy jariñu bëgg nit ñi jariñu ci ñun ci barkeb Seex Saaliw jëfuñ fi law lu koy jariñ ba noppi moom mu ni jariñ boole nu mat sëkkub sëriñ kon nañu sant Seex Saaliw kon sunu jub rek moo di sagam te sunu yar moo di ndamam sunu dëkkaale mooy mbégam bun jekk weddi Saaliw bun génn fii mukk di roy tubaab bi bon sax si mooy ngir complexe nan roy kii di Seex Saaliw bun génn fii mukk di roy tubaab bi bon sax si mooy ngir complexe nan roy kii di Seex Saaliw mbaa génn naa noppi nanu ci jëf yu baax naan wàcc naan ci waar wi naan jariñ nanu béy da di tooy Saaliw ngir jëf ju baax lu mu rëy rëy dolli ko xam ne mënta doy misaal moo di Sëriñ Saaliw ngir jëf ju baax lu mu rëy rëy dolli ko xam ne mënta doy misaal moo di Sëriñ Saaliw sëriñ bi nangu ne kii saa dooma wax ko sa kaw ñuy dégg Seex Musaa waaw firndeel ko lii di li leer loole dala yokk jom yërmande yokk sa jëf te bu la neexoon nga toog fii di maafe ak wata boor sa jikko ji ne si yow mbooloo mi yokku ci tus Sëriñ Saaliw Mbàkke sa jikko ji ne si yow mbooloo mi yokku ci tus sopp ko tarfatalay nay ni yaay li bi door Sëriñ Saaliw xeroo caaw ñam danga ñam Yàlla wuute nga ak keneen de moom li yite mooy maa fekk wata boor yaa sàmm sa digg ak Yàlla ak lala war yaa wet ci lii doo jam wettal ku weddi ma door koy sàkku àdduna ñëw koy sàkku alaaxira ñëw te doo si xas kenn doo ja nekk sakaluur noppalu woo te noppal gaañ noppul yi bàyyi saal amul saal bu muy féex ko koy te reer noppalu woo te noppal gaañ noppul yi bàyyi saal amul saal bu muy féex ko koy te reer Sëriñ Saaliw nee jox leen ma ndaw ñaw ma def ci ndaw ñaw la Bamba def ca mag yow seytaan daw xel naañama daajal am na ku leen jël ba jox Baay Saal nu sant Yàlla mi nu ci boole mi gën gi njëglee fa Yàlla Baay Saal amul woon xel yaa tax nu am xel feesal sunu xol ci Seex Bamba ñëwun kenn ci genn fànn Sëriñ Saaliw yow la ñu tànn ci Seex Bamba alaa yunu sama doon waa baay xi subhaana wa suka nafin wa waaxi wa nahnu fi kaw nawi almani min kulli sharin wa sansani mustamsikina bil xiyaasi ahmada xaylana miman taal wa mutada man xaala fi zamanin wa bay amanu la min al balay subhaan rabbika Rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Salaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayyidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci sant. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Maysa Njaay mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Abdou Njaay ak mbooleem magi dëkk bi yi nga xam ne ñu ngi fi, ak mbokki dongay tarbiya yi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom wuy si ko, bokk ak moom bis bi ngir jëmmi sëriñ bi rekk tax. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Xam na ni ñu ko baaxoo def ci rafetlu jataay bi, ñu ngi koy baamtuwaat di ko def ak ndokkeel Sëriñ Abdou Ndiaye ci li nga xam ne moom la amal fii, muy luy dundal dëkk bi, waaye luy jokkale mbokki taalibe yi, waaye luy fàttali itam jataay yooyu nga xam ne moom lañ doon dund foofu ci Sëriñ Saliou radiyallahu anhu. Mu mel ni ñi fi daje ñëpp ci ay mbokki taalibe, leen fi dajale mooy jëmm ju tedd jooju rek, mooy Sëriñ Saliou, ak pas-pas ak kóllëre. Loolu muy sant gi ngay def fii di sant Sëriñ Saliou, loolu lu yàlla la, waaye lu war ñëpp la. Moo tax bi nga ko defee kenn ku nekk am yéene yi ànd koog yow ngir am tiyaaba yi cant googu la cay ruuse ñu bokk. Sant murit bu nekk war na ko def, waaye rawatina murit boo xam ne dafa bàyyi lépp jox ko sëriñ bu matub sëriñ, mu def ci moom, duy ci moom, moo ko murit yëpp war a sant, waaye boobu moo ci war a jiitu. Sëriñ mu jëw paxa radiyallahu anhu, sëriñ bi mas nay wax ak taalibe yi ma ne war ngeen a sant yàlla bu baax, waaye moom laata muy àggale si mu jëw paxa dogale na ko ne ko yow de war ngaa sant yàlla bu baax. Sëñ mu jëw ne ko sant, sëñ bi ne ko sant ci lan? Mu ne ko sëñ bi, waa sëñ bi sax dafa ne dama leen fekk ngeen tilim, ma fóot leen ba nga set, ba ngeen set, moo tax ngeen war a sant yàlla. Sëñ mu jëw ne ko yow de war ngaa sant ndax da nga di ab fóotkat fekk ñu taq ñu fóot, fekk nga ñu fekk ñu taq ba nga mën ñoo fóot, loolu nga war a sant yàlla, boo ñu fekk ñu set doo fóot. Kon loolu mooy sant gi. Loolu nag murid yëpp la war, waaye rawatina murid bu ab sëriñam defar ba noppi ci moom, kooku war a gën a sant yàlla. Mu mel ni jëmm ju tedd jooju di Sëriñ Saliou radiyallahu anhu, yàlla defal na ko loo xam ne jamono bu nekk day mel ni cofeel gi day gën a yokk, nit ñi dañ ko gën a bëgg, di gën a sawar ci mbiram, di gën a sóobu ci mbiram. Mu mel ne loolu lu mu gën a yàgg rek day mel ne loolu day mel ne luy màgg di gën a yokk. Waaye loolu de suñu delloo ci xaddis boobu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax di wax ne yàlla bu bëggee ab jaamam day mel ni day annoncé ci asamaan, wax malaaka yi fa nekk yépp ne leen man de diw sàngam saf na ma.
Waaw, wax Jibril ne ko wax ko malaaka yi, Jibril jottali ko ñépp. Foofu jottali dafay yomb ndax day mel ne lu ñu wax lu ñëpp yi déggandoo lay doon, bokkul ak xam alam bi ñu nekk. Su ko defee ñooñu jottali ko, jokk jolante ko ba ñëpp yëg ko. Su ko defee Yàlla defal ko li ñuy wax xabool fil ard, fa yudahu lahu fil ardi xabool. Xabool boobu nag mooy indi nit ñi duñu amati ci yow sa sago, du ñu moomati seen bopp ci yow. Nga xam ne foo gis yo ata bada kat musuma fi ansikal muazam wa fil jinaani wa suquuf, foo xool gis fa portele, gis fa turam. Li sëñ Sàmbay radiyallahu anhu daan wax ne bu ñu xëyee tudd ko nangami junni yoon. Loolu ne Yàlla defal ko sëriñ bi radiyallahu anhu. Mu mel ni nga xam ne day mel ni bu Yàlla nangulee jaam boobu, moo koy publicité, moo koy tasaare, mooy jël cofeelu nit ñi def ko, def jël ko def ko ci xoli nit ñi. Nga xam ne mooy taxaw publicité ko ba ñëpp xam ko. Publicité bi Yàlla moo gën a garaaw publicité rajo yi ak télévision yi. Ndax xet gëlay jël mu xeeñ ñëpp. La muy lañ koy bëggee du loo xam ne moo koy wax nit ñi, waaye day xeeñ nit ñi. Li Cheikh Ibra Fall waxoon ne mu tëdd guddi listixaar, ba mu xëyee ba tisbaar sëriñ Muxtaar Ndumbe fa jaar, leeram nga woon ko ay pexe. Loolu mooy xetuk leer bi, day mel ni ku mu romb da koy xeeñ. Loolu li olof yi wax ne bu togg bu ñoree xet ga mooy xamal nit ñi fa togg ga nekk. Loolu moo tax olof yi wax rëbb ay weñ jërul guddal am ñag. Nee na ngay xeeñu li weñ yi bëgg rek, foo nekk weñ yi fekk la fa. Moo tax bu naa nit ñi di ko bëgg a wan ngir bëgg ko, loolu mooy dafa ñor, togg bu ñor noonu lay def. Woykat boo xam ne yaa di ak garabu yërmaande ñeel ki la mos, ñëpp nga naa doom yee ñor na, nan ko dem seeti. Loolu mooy nitug Yàlla ku Yàlla dem ba Yàlla nangul ko. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala di wax ci alquran ne inna allazina amanu wa amilu saalihaati sayaj'alu lahum rahmaanu wuddan. Loolu mooy mayu Yàlla, la lay booleeg nit ñi doo xam lu mu doon, la lay booleeg àdduna doo xam lu mu doon. Genn kilifa gu safoon xorom daf daa wax ne man de maak sëñ Seex Gaynde Fatma man nañu kéemtaan ci sëñ bi. Nee na ndax sëñ Seex Gaynde Fatma de jamono bu ne nit ñaa ngi këram te amul lu mu leen wax lu tax ñu ne fa, moom dafa noppi woon du wax, waaye jamono bu nekk nit ñaa ngi dëkk ngi këram. Nee na man nag jamono bu ne maa ngi wax di wax ay toj penc te nit ñi taxul ñu bàyyi ma. Loolu mooy defarug Sëñ Tuubaa. Moo tax loolu Sëriñ Saalihu daan wax, di wax barke, di ko misaal ci doomu meññet. Nee na su ñoree day wàddal boppam, soo ko foree sax ko, boo koy lekk day neex. Waaye nee na bu ñoragul te nga bëgg mu wadd, faaw da nga gësam, bu waddee itam soo koy lekk day weex. Moo tax kon Yàlla lu mu taxawal rek moo koy taxawal boppam. Yàlla lu mu taxawal moo koy taxawal boppam. Kon loolu jar naa dalale xel, xam ne Ki Yàlla may loolu ku ànd ak moom war nga rafet njort, te moom foofu la ko Yàlla la toll, foofu la ko Yàlla tollale moom Sëriñ Saliou radiyallahu anhu. Dem ba yor loo xam ne ëpp na la, ëpp na sax ñi ne ci sa borom, nga xam ne àdduna bépp mën nañ cee jariñu te du jeex. Kooku ku Yàlla booleel nga war a santaat Yàlla bu baax. Moo tax suñu ab noonu ngeen def di ko jagleel bés di ko ci sant, loolu lu ko mat la, lu ko laaj la, lu Yàlla la, lu jaadu la itam. Mu mel ni sëriñ bi nag jamono bi ñu toll jot nañu xam am jàngaleem ni ko Sëriñ Muntaxa doon junjee ci korite bi, ne bala ngaa jariñu ci sëñ bi da ngay futti mbubbum àdduna. Ne faaw pour nga man ko faaw da nga ko xam, nee na bala nga koo xam nag nga futti mbubbum àdduna. Moo tax xam gi donte du ku ñuy xam, waaye nga xam ca loo ca mën a jariñoo, loolu lu am solo la. Ndax moom jamonoy lëndëm la dikkoon fekk nit ñi ci ak lëndëm, mu leeral jamono, delloo nit ñi ci ak leer. Waaye ku ne xam ne jamono lu ñu gën a dem day gën a lëndëmaat, su lëndëmaatee nag jot na ñu delluwaat ci loolu ñu leeraloon, mu gën caa pour mën a amaatuk leer. Xasanul Banna borom xam-xam bu mag la woon bu nekk Égypte, daana wax ne laa tasluhu hazihi l ummatu illa bi ma saluha bihi l awwaluuna. Xeet wi li leen di yéwénal di leen baaxal mooy ñi jiitu woon, ñi leen jiitu la ñu nekkoon te noonu lu baax. Bu ñu bëggee delluwaat ci leer faaw ci ñooñu la ñuy delluwaat. Moo tax kon ñu gëstuwaat ngëneeli sëriñ bi, xam ci loo xam ne danañu ci jariñoo, danañu ci gën a jàjjoo, danañu ci gën a soññoo. Loolu lu am solo la. Lim ko koy may da ko natt moom sëriñ ba xam ne am na ñu ne ci ginnaawam, am na ñu ci ginnaawam ñoo xam ne soxla nañ loo xam ne day laaj mu doon lu rëy. Ndax lu suñu Alaaji Lo ci daan ku ñu daan nettali ba suñu Abibu da ko daan nettali, nee na bi sëñ bi nekkee ci géej gi ba Yàlla gërëm ko, Yàlla daf ko laaj loo bëgg, mu ne ko ahbabtu rabbal alamin. Mu ne ko loolu de foofu nga toll masaana toll dëgg la loolu ngay wax, waaye nag faaw dana am ñu ne ci sa ginnaaw ñoo xam ne danañu am lu ñu bëgg ci yow. Mu ne ko kon de li nga may jox ci ay sart lay doon, te mooy bu mu doon lu kenn masa am te bu mu doon lu kenn di amati. Lu mu yëkkati lu ko laaj ndax kenn mas na ko am, mu ne ko déet, mu ne ko ndax kenn dana ko amati, mu ne déet, mu jox ko. Mayam gépp noonu la ko amee. Kon loolu waa ji waxoon ne laysa alallaahi bi mustankirin an yajmaa al aalama fi waahidi, yóbbul ci Yàlla mu jël li nit ñëpp amoon dajale ko ci kenn nit, melokaan yi ñëpp doon nawe nit mu jël ko dajale ko ci kenn. Loolu jëful Yàlla, Yàlla def na ko ci Cheikh Ahmadul Khadim. Moo tax su ne lin qaadatil ujur wal masaalih bi fay wal jasbi wa inni saalih, yiw yëpp ak tuyaaba yëpp, xam nga ujóor barsax la jëm alaaxira, masaalih muy njariñu àdduna. Kon àdduna ak alaaxira lépp la bëgg wax ne Yàlla may na ko. Mu doon loo xam ne jugul di ko wuti, waaye loolu dafa wommatu ñëwal boppam. Ñu dellu ci loolu ñu doon wax léegi. Kon bu ñu doon natt àdduna di xool li fi nit di jariñoo ak liñ fi toppi nit, du weesu ñeent yi: xam-xam, alal, nguur ak wilaaya, mooy cërub Yàlla. Boo gis mbooloo rek ñeent yi ña nga fa: xam-xam, alal, Nguurug àdduna la jubla wax ak cërub Yàlla muy wilaaya. Waaye ñeent yooyu bi ñuy am solo, bi mu mujjee wax muy cërub Yàlla bi moo ci ëpp solo, mooy bi nga xam ne moom néew na Yàlla maye ko nanguwaat ko, te mooy biy jariñ nit ki àdduna ak àllaaxira. Moo tax wa rahmatu rabbika xayrun mimmaa yajma'uuna jooju, rahmatu rabbika jooju mooy cërub Yàlla bi. Moo tax Muusa, yonent Yàlla Muusa, cërub Yàlla boobu mu mën a taxaw daaneel ki yor cërub àdduna bi, muy ki yor nguurub àdduna gi muy Xaaroona, daaneel ki yor xam-xam bi muy Balaam. Loolu cërub Yàlla boobu nga xam ne dafa dàmbe loolu lépp tiim ko, moo tax mu mën a daaneel ñett ñooñu. Muy daaneel na Xaaroona mi yoroon alal ja, daaneel Balaam mi yoroon xam-xam ba, daaneel Firawna mi yoroon nguur ga, taxaw moom képp. Loolu mooy cëru Yàlla. Ñeent yooyu nag suñu xoolee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu lépp daf ko jël incarné ko, mu daje ci moom, muy lu jafe. Xasida googu mu tënkee sidquhum muy saana ilaahi bil munaajihaati, di xasida gu doy waar, ndax nee na mbooleem xasawaat mooy xare yi nga xam ne xare nañ ko ci yoon Yàlla, xasida gi taxaw na taxawaayu xare yooyu. Te xasida gi boo xoolee xasida gu gàtt la, weesu ay fukki bayit ak diggante yu mel noonu. Wax na ci biir xasida gi ne saana ilaahi bil munaajihaati wa abadan agna yadi an haati. Alal ñëw, alal ngoogu, wa abadan agna yadi an haati. Dalla alayya al ulama wal awliya man la yazaalu quwwati wa awliya wa xawliya. Yàlla tegtal na ma, maanaam tegtal na borom xam-xam yi man ak wàll yi, xam-xam dikk, cërub Yàlla dikk. Hadiyati muxjalatun kulla malik kaana munazian wa axzaahu malik. Nguur ñëw. Gis nga loolu ñeent yëpp ñu ngi ci biir fi. Hadiyati muxjalatun kulla malik kaana munazian, li ma Yàlla may geccal na bépp buur boo xam ne ngi doon xëccoo ak man. Nguurug àdduna gi ñëw, xam-xam ñëw, alal ñëw, wilaaya ñëw, yooyu yëpp daje ci jëmmam jooju. Moo tax bi muy wax jullit ñi li leen Yàlla may, mu xam ne li leen Yàlla may moo gën nguur. Rajaahum muhaqqaqun wa mullikoo fii abadin maa laa yaraahu maliku. Li ñu bëggoon am nañ ko te Yàlla may na leen loo xam ne buur du ko gis, du ko am. Loolu mu wax naa war ngeen a sant ndax may naa leen ngeen di sol li buur di sol, di dëkk fi buur di dëkk, di lekk li buur di lekk, te kuy rey buur teggi leen. Loolu ci mënu ko weesu. Moo tax kon war nañu góorgóorlu bu baax ba nekk ay murit yoo xam ne may googu ko Yàlla may moom du ko nangu mukk. Yàlla du may du nangu. Jamono bu nekk mi ngi nu yore madat boobu nga xam ne moom lay def ci murit bi, muy tarbiya bil himma lu ko Yàlla digaloon. Te Sëriñ Sam Mbaye ak borom xam yu bari ci tasawuf yi di ko firee, jël secret bi ne ci xolam sant ko ci xolam murit bi, nga xam ne fu mu mën a nekk mën na koy raakole di jël leer gi di dugal ci xolam te moom sax du ko yëg. Loola bi mu fi nekkee ni mu ko mënee woon, bu ñu wanee ginnaaw la koy gën a mën. Ñuy wax ahlu tasrih, jaar bi tasrih mooy nga xam ne man sa kanam man sa ginnaaw. Loolu nga xam ne man Sàmba doon man kanam man ginnaaw, waaye moom lépp daf koy man ni mu ko mane woon bi mu fi nekk, bu wanee ginnaaw daf koy mane noonu. Loolu kon ñu bàyyi ko xel, Xam ne jamono bu nekkoon war nañu waajal suñu bopp ci activer suñu jëmm ba li ñuy sànni muy ñëw ci noonu muy mën di dugg. Te loolu ñu nekk ay murit yoo xam ne murit yu pëstéef la ñu doon. Bluetooth muy lii ñuy yor ci appareil téléphone yi, jamono bu nekk bagage yi ci nekk mën nga ko sànni ki nga xam ne mooy Bluetooth ni yow, waaye day fekk nag mu activer Bluetooth am dina mën a ñëw. Kon jamono bu nekk ñu ngi sànni yi ñuy sànni, kon nañu góorgóorlu ba loolu di ñëw. Mahabbatu nag Yàlla defal na ko ci taalibe yi ñépp bëgg ko, te mahabbatu boobu di lu am doole, lu am solo, mooy li nga xam ne mooy boole murit bi ak sëriñ bi. Yow ku la sopp dal di baax, yow ku la weddi dootu baax. Mahabbatu boobu dafa am solo, moo tax kon baax googu nga xam ne mooy raayatu bi, mooy dayoo bi, te mooy njub gi, mahabbatu boobu daf koy maye. Wal masaalimu laa tati ila ba'dal huda, yiwi àdduna yi ñuy séntu yépp ci ak njub lay mën a dikki nit ki ginnaaw ak njub. Lu muy mayee rek njub googu day jiitu mu may gi doogu ñëw. Zitta hudaaya qutta hadaaya lii bi ridaaya, gis nga yokk nga sama njub waaye indi nga samay atiya. Toujours buy indi ak may hudaa lay jiital. Ihdi siraatal mustaqima kulli wajhal kasiran laysa yafna kulli, jubalal sama lépp, bu ko defee nag nga def sama lépp lu néewoon muy luy bari. Toujours hudaa lay jiital. Wallazi lam ara gayrahu wala arahu fi shay'in hada hada wa nawwala, jubal na maye. Toujours baatum hudan boobu moom lay jiital, hudan wa nuurun wa ridan wa. Waaw, loolu kon moo tax lu am solo lu mat bàyyi xel la. Sëriñ Saaliwu Touré radiyallahu anhu daana dégg muy nettali, nee na sëriñ bi wax na ne bi ñu jógee ci géej gi, nee na li ma Yàlla mayoon te ma indaale ko, samay doom ak samay waa kër mooy ñi ne ci kër gi, ñoom laa ko indil sëriñ. Waaye nee na li ci des nag dafa am ku ci bëgg dangay dafa am ak njëkk, njëg gi mooy ak njub. Nee na loolu mooy moom lañ ko jënd. Kon nañu góorgóorlu bu baax ba doon taalibe yi nga xam ne ñoo moom lay ndamoo bis penc, ñoom lay jàppe ay muritam. Nañu def suñu njiitlaay muy bëgg ko, te xam ne loolu suñu daan wax, bu ñu ko mënta jege itam bu ñu royee féete kaw ñi nga xam ne royuñu. Bu defee jamono bi ñu toll nag di jamono boo xam ne jamono technologie la, boo xam ne dem nañ ba àdduna bépp gëndaloo, lu baax ak lu bon xëttaloo ci yëglekaay yi ak internet bi. Waaye loolu lu ci nekk rek ñu laaj ak ràññee ak xam pour mën a xam lu ci nekk la nga cay duggee ak la nga cay jariñoo. Ñu faral di wax internet qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaafi'u linnaas, donte wa ismuhumaa akbaru min naf'ihimaa. Ay yoon a ngi ci yoo mën a àgg ci Yàlla, ay yoon a ngi ci itam yu la mën a dox sa diggante ak Yàlla. Ndax ku ne xam na ne lépp loo soxla ci ay luy jariñe mi ngi ci internet bi, téere ci suuf lu sa xel nekk mi ngi ci internet, lu waaye mas a wax ci lu baax mi ngi ci. Kon foofu loo bëgg foo bëgg àgg mën nga fa àgg. Waaye safaan bay mi ngi fi. Kon yooyu yëpp ñu koy bàyyi xel ci xam ne misaali ëllëg la rek. Ñu góorgóorlu ci yar xale yi, Ñu jàngal leen, toqi leen ci li nga xam ne moom la ñu toqee. Kenn ku nekk sa njaboot nga fexe ba fi la sëñ bi jaarale, nga jaarale ko fa. Yéen jigéen ñi ngeen góorgóorlu ci topp seeni borom kër te sàkku seen ngërëm te roy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaari mag ñu baax ñi. Xam ne loolu ay royukaay, kenn ku nekk am nga koo xam ne man nga koo roy ci ñi nekkoon ci keppaaru sëñ bi. Loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax. Xam naa comme guddi na.